Askan wi na fi ëpp doole, fayu leen seen nit ba pare ba ñu koo ci barke Sëriñ Bamba, loolu du jàll. Waaye buñ leen fayut ba leen.
Seen waa ji Youssou Ndour, mais c'était un allié à Macky Sall. Pourquoi seetlu ngeen ne jamonoy Macky Sall waa TFM daanaka ñu woon jooy de? Parce que dañ leen doon perfuser bu baax nag, dañ leen doon perfuser bu baax.
Situation bu grave bi moo tax yow nga tëj sa ñaari journal yi di Sunu Lamb ak Stade. Boo xoolee situation ba ci Un Média, 5 weer jàpp 6 weer kenn fayeeku ko, fayeeku wuñu. Nga ñëw fii Futurs Médias, GFM, tey lundi 25 am nañu jotagul seen salaire. Waa Pastef ñi ngi tëdd fa ñu tëdd, kontaan lool. Mbir mi coxorte da cee am, coxorte Pastef.
Guys, nuyu naa leen, siyaar naa leen. Mu mel ne dégg ngeen Babacar Fall li mu wax. Nee na waa ji mu toogal dafa moom Sunu Làmb ak Stade mel ne mu mel ne dafa tëj. Mu ne mu mel ne tëj nga Sunu Làmb ak Stade. Daan ne ko RFM 5 mois ngi ni fayuñu seeni salaire. Ba tey la 25, ba tey am na ñoo xam ne jotaguñ seeni salaire. Waaye yéen RFM, fu ngeen daan fayee seeni salaire? Rajo bi tëjut di ni ngeen daan xëy di defa ngi fi. Yéen a ngi xëy sosal gor ñi ba léegi, di fenal gor ñi. Yéen a ngi ci loolu ba léegi di. Kon yéen seen xaalis fu mu daan jugee? Xanaa yéen Macky Sall moo leen daan fay kon? Ah, Babacar Fall, bari pexe juboo ko gën. Te yow nag da nga ne ñun patriotes yi dañoo kontaan ci loolu, ndax dafa mel ni dañoo soxor. Waaw, dañoo soxor, ndax ñun buñ fàttalikoo ni ñu lebal dañuy soxor, parce que yow li ñu yéene woon moo la dal. Da nga yéene woon ñun ñu torox, ñun patriotes yi. Yàlla dogal ñu dem ci pouvoir bi, yow nga torox. Kon man dama cee bég, man dama cee bég, man Ndiaye Touba dama cee bég. Maa ngi lay sant nag jottale gi nga ma ko jottale, ndax xam ma ko woon, ndax rattax law làmmiñ a tax nga wax loolu. Nit boo nekkee ci béréb di fa liggéey ba mu am problème, da nga koy nëbbu, ngeen lijjanti ko ci suuf. Waaye boo nee ko fàng dajji, dangaa weer RFM, weer seen bopp. Ndax yéen lii day firndeel ne yéen jubu leen, jubbantiw leen, ci war nit ñi ak sàcc nit ñi rek ngeen nekkoon. Yéen état bi mu wàccee matagut un an, mun leen a fay seeni salaire. Fu ngeen doon jëlee xaalis? Jërëjëf a Jomaay, jërëjëf a Sonko, tëj nga buntu sàcc yépp. Babacar Fall nag, yow buñ la fayee sabar waroo mer, ndax benn réew nga, xamoo waxin, saw làmmiñ ñaaw na, kenn xamut looy nurool. Kon yow buñ la fayee sabar, ñun deen la soxore, deen la wanu reewande, deen la wanu xeñaan, ndax ci loolu rek ngay dox. Yow bañ nga, dangaa réew, iñaan nga, fuuy nga, te meloo nee na nag. Waaw, kon nag yow buñ la fayee sabar waroo taxaw di kaas. Yow la ñu yéene woon toroxtaange ak musiba ak balaa daal suñ kaw la Yàlla sotte ci seen kaw. Kon nag muñ leen, gëmmu leen, góox garab du lewet. Yow Babacar Fall nag, ko war a moytu sa bopp nga, ndax ku réew nga, ku xamul waxin nga. Yow boo nee patriote yi ñu ngi kontaan, luy suñu yoon seen ñàkk fay? Ñun dañoo liggéey RFM, bu leen fay luy suñu yoon? Mun leen a bàyyi bu ngeen defee seen toox doon ñëw jal ñu ko. Booy jaay reewande ñoo la gën a réew. Babacar Fall, sa reewande gi war nga cee jóg de. Ngay mel ne dayu mujjantal nii. Yow réew nga torop, sëñ bi. Yow lu suñu yoon seen ñàkk fay? Ah, yéen doon complot nit ñi, di fenal nit ñi, di sosal nit ñi. Journaliste yi nan fay na télé, journaliste yi fay, rajo journaliste yi fay, journaliste yi nekkoon ci dëgg ñi ngi fay. Yéen a mës a ëpp ay Walfadjri doole xaalis, yéen a ko ëppoon Walfadjri, n'est-ce pas? Walfadjri ñoom ñi ngi fay, ndax dañ doon liggéey, lan doon liggéey di ca gañe weccat, di ca fay, xeebuñu ko. Yéen nag xëyu leen, gontu leen, da ngeen doon am xaalis, toog muy doxal fi jóg. Babacar Fall, foofu nga daan toog di ngar daa joo di malal ministre yi ñu lay neexal, dimbalal nit ñi. Ngaan bat lu suñu yoon seenu ñàkk fay? Bàyyi leen bu leen fayut, dem leen ñibbe ba xam bu ngeen koy def. Xool Babacar Fall, bu dul fontoo, du ngeen nekkee seen i lobeeg seen i tooxi doona bu ci dugal patriote yi, seen yoon nekku ci. Ñun nag boo ñu paasee bal bi, dañuy dëgg bal bi de, te ci camp yi lañ ko jëmee. Ñoo la gën a réew 100 000 yoon. Waaye sa kanam gu diidim gi, yow yaa réew. Waa yow, yéen bu ngeen nekkee seen i lobby ba seen robinet tëj, du ngeen wuti beneen robinet, du ngeen góorgóorlu ji wuti leneen. Ngeen naan patriote yaa ngi kontaan, ñoo tay kontaan, parce que biñ ñuy jàpp fii nga ne woon ni ngañ ñi di ñu ree. Waaw, biñ ñu toroxal fii nga nekk di ngaññeeral, yaa aaye ko aaye wal sa moome. Sunu yoon nekkut seenu ñàkk a fay. Man sama yéene sax mooy ngeen tëj yéen ñëpp. Waaw, télé bi tëj, rajo bi tëj. Man sama gëm-gëm du ma ko nëbb de. Comme que yaa ñu woo ci naan waa woo naa ci goxum soow, man su ma sañoon ñu dàq la sax, yow far nga dem ni tëj. Waaw, comme que dañ la ñoo soxor, ñu wan la ak xiñaan gu mat sëkk. Ñoo tay soxor, ñoo tañ xiñaan, ñoo tay yéene leen seen ñàkk fay weer gi.
Ñun patriotes yi, ñi mënta wax maa leen waxaaleel ñoo tay. Yow boo invité sam nit, du ngeen wax ci ay liggéeyam ak seen liggéey, loo ci dugale patriotes yi? Ñun dañoo tëj sa télé. Ah, waaye dëgg dëgg réewande ak mën a tooñ am na ci réew mi. Waaye sëñ bi Babacar Fall, bëgg naa say mbokk yar la de. Barke Sëriñ Bamba Mbàkke, gaal walaa gi jëm kaana gii nga dugg de, da nga egg de, di nga egg walaa kaana ga nga jëm de. Waaw, waaye yow réew nga xamadi nga naqare ngay wax. Yéen bu ngeen dee xulli seeni bët ba amul lu ngeen fayee, du ngeen dem, du ngeen bàyyi baa ngeen nappi te génn ci patriote lu seen yoon. Ah, 2STV ña ngay fay seeni nit, Walfadjri ña ngay fay seeni nit, ah, ña ngay fay seen nit. Yeneen télé yaa ngi fi ne xus di fay seen nit. Xanaa seen internet ñoom ba Assane Masare bi donc ñu ngi fay seen nit. Ah, yéen ngeen ne yeneen télé ma télé askan wi na fi ëpp doole, fayu leen seen nit ba pare ba ñu koo jiñ. Barke Sëriñ Bamba, loolu du jàll. Waaye buñ leen fayut ba leen.
Sama gars yi, dégg ngeen Babacar Fall xëyati na di xataraayu ci ko Ousmane Sonko, mel ni Ousmane Sonko moo ko teg di ko metti. Babacar Fall, du yow ak Ousmane Sonko, du TFM ak Ousmane Sonko, du yow ak Pastef, yow ak fisc la, yow ak waa impôt et domaine la. Moom Sénégal moo neex. Man nag dinaa defal benn explication bu ndaw balaa maa ñëw ci Babacar Fall. Est-ce que xam ngeen ne Sénégal rek ngay gis, te loolu Ablaye Wade moo ko fi tàmbale, Macky Sall ñëw feelu ko, mooy da ngay xëy rek ñu ne presse baal nañ leen li ngeen ñu amel, te teguñu ko fenn, parce que président de la République nag amul pouvoir u xëy rek daal ne presse baal naa la milliards yi ma amel, te jaaroo Assemblée nationale ñu voté une loi d'amnistie fiscale. Ni ñuy voté loi d'amnistie bi, loi d'amnistie bi ngeen di dégg nii, te mu tax ba tey mënuñoo ubbee enquête ci xale yi dee. Xam nga ab loi lañ fi def, voté ko pour loolu mën a am. De la même façon, boo bëggee baal presse fisc, dangay jaar Assemblée nationale voté loi bi, askan bi yëpp yëg ko. Mais jamonoy Ablaye Wade da daan toog ci bureau rek, puisque am na presse bu koy xalamal, puisque daa ragal journaliste yi, daan ne baal naa leen fisc. Mu nekk ay milliards yoo xam ne état da koy perte. Macky Sall a fait la même chose, ne baal naa leen fisc, te tegu ko ci yoon, parce que amul pouvoir baal fisc te jaarul Assemblée nationale. Léegi nag ñii bi ñu ñëwee nekkuñu ci dynamique, parce que lii c'est lu jub jubal jubanti. Sooy jub jubal jubanti, amoo droit xëy ne presse baal naa la li nga ma amel te jaaroo assemblée ñu voté une amnistie fiscale. Ñoom nag loolu moo leen métti. Dañoo bëggoon ñoom Ousmane Sonko ñëw doon leen defal li leen Macky Sall ak Ablaye Wade doon defal, te ñii loolu indiwu leen fi, parce que li fi teg Ablaye Wade ak Macky Sall tegu fi Ousmane Sonko ak Diomaye, parce que bu Ousmane Sonko Diomaye yaakaaroon ci presse bi rek, duñu mës a falu, ndax lu nekk teg ngeen ko seen der yi, lu nekk xeexe ngeen ko parce que ba Yàlla jox leen nguur. Tey dañoo ñëw di jub jubal ak jubbanti. Clinique yi nekk Sénégal dañuy fay taxe, école privée dañuy fay taxe, te gën ëpp leen leen njëriñ ci réew mi, parce que clinique yi nag ñooy sauver ay bakkeen yu bëri. Nga may wax entreprise de presse boo xam ne seen propre agenda lañ yor di xalamal ay politiciens. Suñu yoon nekku ci. Da ngeen di fay impôt wala ngeen xam nu ngeen di def. Du yéen ak Ousmane Sonko de, yéen ak fisc la. Ba Sénégal de Sénégal ba léegi, entreprise de presse yi dañ leen di baal fisc, te duñu mës a mës a mës a jug ci joytu, duñu mës a jug ci joytu. Ça va vous apprendre bu ngeen jógee ci lii, ngeen xam ne entreprise de presse, c'est une entreprise boo xam ne da ngay tënku ci droit, tënku ci loi. Ku nekk la nga àttan nga tegoo ko. Li ngeen ameel état di ngeen ko fay, mu leen di neex di leen naqari, te du yéen ak Ousmane Sonko, déedéet. Ñaata ñaata yoon leen leen baal fisc? Ñaata yoon ngeen xëy ñu ne leen baal nañ leen li ngeen ameel état? Seen waa ji Youssou Ndour, mais c'était un allié à Macky Sall. Pourquoi seetlu ngeen ne jamonoy Macky Sall waa TFM daaw ñu woon jooy de? Parce que dañ leen doon perfuser bu baax nag, dañ leen doon perfuser bu baax. Mais ñoom Sonko ak Diomaye ñëw ne dañuy jub jubal jubal, ñu commencé jooy. Mais Walfadjri ngi nii, est-ce que gis ngeen leen ñuy jooy? Déedéet, parce que ñooy doon presse bi gënoon a sonn su Macky Sall. Lu nekk teg nañ leen ko, terewul ils ont résisté, parce que nañ doon yoree seen presse bi, c'était une façon viable. Mais ñii liñ daan dundee ay convention, daan dundee ay mbir yoo xam ne tey dañoo xëy gars yi dakkal ko, ñu mer. Aide à la presse bi génn, mooy liste bi génn, ñaata la ci TFM am, ñaata la ci yeneen télé yi am? Walfadjri daanaka lim ci am bëriwul. Tey ñu ñëw ne dañuy jooy. Sama gars yi, qu'on se respecte. Babacar Fall, du yow ak Ousmane Sonko, du yow ak patriote yi, yow ak fisc la. Dem ngeen di fay fisc. Fay impôt dafa baax. Seen patron bi Youssou Ndour leen ko wax muy fay impôt, ndax dans tous les pays qui se respectent dañuy fay impôt. Te yéen a ngi nii, bu état tabaxulee tali, ngeen nekk seen rajo bi takk rajo yi. Su étudiants yi di grève di taal, ngeen amplifier ko, wane image yi. Ba pare tey yi ngeen ne du ngeen fay, mais fay leen impôt, comme ça ñu mën a fay étudiants yi seen bourse yi. Yéen a ñu teree fay étudiants yi seen bourse yi. Da ngeen xamee ko noonu. Sama gars yi, lii laa bëggoon a leeral par rapport ak Babacar Fall de manipulateur.